Billaay wallaay, di leen baalu àq, ndax li tax sànq ma dog affaire bi dem. Dëgg la, samay tàntang ci biti, samay wóllëre ñu ci biti, mu xat du ma ci mën dara. Waaw, bu ñu ma nee doomu sëñ Afiya mi ngi ci, mi ngi fi, foog ma dem. Mu compliqué woon, gars yi toog lu yàgg di xaar. Ndax nag man Oumou Sow, man benn rabu ndëpp laa am. Man ku ko tëgg rek ma daan. Barki maam Cheikh. Loolu la Yàlla dogal. Te seedeel lu ma ko mbindeef, Yàlla xam. Barki maam Cheikh. Kon ñu ngi leen di tuubal. Yow it di la féliciter, ndax keroog taxaw nga ci dem yuti sa alal def ci sa kanam, ci sa alal ko publicité, wax jóogu nañ dem ci kii, nañ dem fii, nangam nangam, ndax sëñ Fall. Kon Oumou Sow, te yow dama lay wax ne dama la bëgg ndax danoo dëkk, mais kenn yabu la, te loolu lu rëy la. Nga ànd ak ngoy, nga xam ne moom mooy maamu sëñ Fallou, sama doom, xam nga, ndax moom mooy mbokki sëñ Fallou. Dëgg Yàlla, ma amoon fa soxna, mooy yaay sëñ Fallou. Vraiment muy ma doon seeg rakkam, terewul lépp rafet. Yàlla jàppale, may ko ndam ca fa muy sëy, sama yaay sëñ Fallou boobu.
Njoogu 2007, Njoogu 2024.
Waaw, am na jéego yu bari ci côté liggéey beeg yooyu, mais alhamdulilah, Yàlla dimbali ñu ci peut-être ci jikko ji amul changé.
Déedéet.
Te loolu ñuy ñaan Yàlla ba faw, ndax nag lii moom yàgg-yàgg day jeex. Yàgg-yàgg dinaa dee bàyyi fi sikar. Kon wala ma dem ba mënatuma ko, ma arrêté. Te bu boobaa it lu rafet rek laa fi bëgg a dégg. Waaye nag bu dee ci jéego yi moom, am na ay yokkute yu sori, am na yokkute yu bari. Loolu yëpp nag ma koy sante sëñ Afiya mu sëñ Fallu. Ndax li tax ma koy sant mooy fi ma njëkk sëñ bi dañ yaakaar ne dama dem ba am tur. Déedéet, dameewul noonu de. Sëñ bi samay ndijaay ñoo fa nekkoon, ñoom grand gis bëgg Yàllaa koy def. Ma ñëw nekk xale bu ndaw, nekk élève, ñëw jébbalu ci moom, mu bëgg ma. Su ma sàccaan suñu téléphone fixe woo ko, léegi naa dana naan Njoogu moom mu doon woo, da ko naan ku Njoogu, mu ne jarbaatu ñoom as bi. Bi may bëgg man zéro la. Xaw ma na gars yi ñu comprendre. Zéro. Ñu dem Xombol, ay jàng yu fa yu mu fa daan def chaque année. Ma am yëg-yëgu yëkkati. Boobu tam am beneen rakkam boo xam ne soxna Ndey Tàkku daf ma naan xale bi kaay, ay xale bi woyal ci kanamu sëñ Afiya.
Ndeysaan.
Yaru nga torop.
Ndeysaan.
Ndeysaan, di ma ci topp. Buñ ma joxul gars yi xamuñu ma. Ndeysaan, moom it Yàlla na Yàlla yokki leer. Koy nuyu, di nuyu rakkam soxna May. Ma ñëw Xombol, sëñ bi toog rek ma jéngu rek madda rek, gars yi naaw dama ay topp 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 topp. Billaahi, sëñ bee ngi war a wax rek, sëñ bi neen pour laaj mu ne nag bàyyi jàmm devant ñëpp. Laa ne kii ya baax.
Oh.
Boobu xale laa te munuma sax. Lay wan ne it lépp moom la. Ba ci sëñ bi jour bu muy kalaate mbir yi, ndax boobu maa ngi sikkar di ñëw màggal, parfois sax pour ñu jox ma yombul, duñ ma jox ma sikkar ndax xamuñu ma. Aïda Patra topp ko, sonal ko ci man. Mu ne ma Aïda Patra Njoogu ñu ngi fii ñëw lu bari, mais lenn la yittewoo mooy nga ñëw mu defal la émission. Ma ne ko Mbàkke bëggal rek. Mu ne ma demal. 2S la woon.
Ndeysaan.
Ma dem. Comprendre ni ma lay expliquer pour nga xam Ba ci moom sëñ bi ni affaire bi nekkee zéro, mu jéggi-jéggi rek Ubbi ko.
Tey mu def ko mille et quelque.
Mama wa Jour boobu mu ne ma demal 2S Aïda Patra nga def émission bi, sooy tëj nga ne na ma ñëpp fekk xayra ma bégal leen.
Amatoo dayo bi.
Tuutee des ma ne ko waa Mbàkke yow xanaa xamoo ne ma fekkee xamul wala man sax duñ ma jox. Ma noppi rek. Mu ne nang leen wax ne ku jugee garage Dakar nii ngay ñëw ba ci banque bi nga def nii, ku jugee côté bële nee ngay defee. Maanaam daf ma jox ni may expliquer nit ñi. Man tamit man na ci télé bi maa ngi woo ñëpp xayra nii lay jaar nii, ku fa ñëw ma bégal la. Am na samay xarit yoo xam ne neen jour dañoo ree bay bëgg dee naa kii moo digg fi digg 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 yoo xam ne duñ la sa jox ngeen ne ma ne dara. Mu ne ma dégg naa la, maa ngi ñëwoon trois pièces bu jaune, ma ñëw xayra lu mënta lu musta am, nit ñi mel ni acier bu gis acier ci taliba laa remarqué loolu. Fu ma nit gis topp ma, fu ma nit gis topp ma, ba ñu agsi si biir kër gi, nit ñi wër kër gi, taxaw ci biir kër gi ak man, yéen fale la gars yi naan lu ñuy toppee kii, kii day sëriñ, kii na di fekk man maa leen gën a jaaxle ñoom ñay wax ñoom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ma ne ah Ci diggante ay fan ñu ñëw ci baas bi, coow li ne kur.
Ndeysaan.
Ma ne ko ah Mbàkke, mu ne ma alaaji doxalal. Ñu dem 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 ba bis ñu invité ma Tabala, ñu invité ma TFM Tabala. Boobu ñëpp ñu bëgg a dem def émission. Man ñu wax ma comme que ñemee ma ko woon, ma ne ko man de dañ ma bëgg a invité saale. Mu ne ma am nga ci ndigal, demal. Jour boobu it mu ñëw wax fa ay bal dafa kéemaan ci lay def interview bu rëy ba ci ëllëg sa kër maam Jaara nii. Ma dem fa Yoof.
Dëgg la.
Ne ko dañ waa TFM nee nañ ne la sa benn représentant waxal lii la wax. Mu ne maay waxal sa bopp. Daal di dugg ci biir sol trois pièces, daal di taxaw juróom nii la def loxo bi. Wallaahi ma jaxle sax. Dama li ma sol rafet na. Ma ne ko waaw. Mu ne ma man jóogu rek. Daal di téye micro bi te Njóogu sama doom la, sama taalibe, sama lépp la sax. Mu ne ma ñaar dong laa la tere: bul yàqamti, bul ragal.
Dëgg la.
Émission boobu Yàlla def ci barke, ñëpp di ko bëggi. Ñu jóge fa suñu nijaay Youssou Ndour dugal ñu ci événement weeru koor yi tamit. Foofu it mu wane fa beneen kéemaan. Maam Awa jëriñ dañ ñu boole fii journée yoo xam ne jànkat yëpp la ñuy jël. Léegi premier jour bi ñu dugal ñu boole ñu grand théâtre. Maanaam dama bëgg rek ñiy seetaan comprendre tuuti Moom.
Waaw. Sa digganteeg moom. Loolu ngay expliquer téléspectateur.
Du benn nit buy ba max nii di dem téyel ma bunt bi.
Lu am solo la, lu am solo la, émission doxantu.
Waaw, ñu jël ñu événement bu mag noonu kii ñu jël ñu événement bu mag. Ndekete ku nekk dañ la jox ay carte pour nga jox say nit. Defe naa ñu jox ma 50 cartes, ma jox 50 personnes. Ma ñëw, ndeke maay tëj. Ndeke ku jàng ba pare da ngay ànd ak sa 50 personnes. Ma dugg ci
Waaw, Mbacke Balla.
Ma dugg ci kii bi, ma dugg ci loge yi. Soxna Rama, ma dugg ci loge yi, xam nga xale rek di jooy. Sëñ bi ne ma lan la? Ma ne ko Mbàkke, ndekete ay carte la ñëpp ñu bind. Mu ne ma joogu, ma ne ah, mu ne bu la kenn seetaanul maa ngi lay seetaan. Mu ne te sama bët bi wecc na lu bari. Loolu la ma wax grand théâtre. Ci deuxième jour bi nit ñi mel ni dañ leen ne toog leen ci salle. Paa yi dañ doon mujj wax naan génn leen may ñibbi ci biti ñu dugg. Beneen ëllëg sa ma waree tëj, nit ñi dañ toog ku ci nekk naan jànkat bi la fa andi, dama bëgg a déglu aaf ba Pa Abdou Aziz Mbaye naan may leen, am leen xel ngeen may ñi ci biti ñu dugg. Wala sëñ Afia nu mu yéem ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ba tey nag bàyyiwuma ba tey.